Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, di ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, ñoo ngi leen di nuyu. Soppe Almisbaax yi nekk bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu. Ñoo ngi nuyu mboolem jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu ilimaan yi, di nuyu soxna yi, di leen ndokkeel ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun jotaay bi. Suñu waxtaanu ay bis yi li ko tàmbulee ajjuma wala altine ba ajjuma, dañu nekk ci waxtaanu boppam. Ñu nekkoon ci thème boo xam ne moo nekkoon dépenser ci sa alal, maanaam dépense rawatina ci yoonu yàlla ak ngëneel yi nga xam ne moo ci nekk. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ñu te sàmm leen, ñaan ko mu nangul ñu sunu koor. Jaajëfal it ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci suñ jotaayu démb ci fajaru dimanche yi nga xam ne ñu ngi ci doon waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju yépp. Di nuyu ñëpp, di beral ab nuyoo suñu jigéen docteur Anna Dia, di ko siyaare bu baax, jël nuyoo soppe yépp teg ko ci loxo mu nuyul ñu leen. Noonu la ñu nuyoo suñu nijaay Alxaaji Ousmane Ñang bu nget, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yokk ko wér, gën ñu koo dégg. Naka noonu itam sëriñ Baara bu sëñ Modou Fati Xëri, sëriñ Moustapha Dem bu Jurbel, kilifa yooyu nga xamante ne ay kilifa yu wet li ko jotaay bi lañ, di ci ànd ak ñun saa su nekk. Mu mel ne ci wàllu joxe ci yoonu yàlla, waxoon naa xadis bi nga xam ne Abi Hurayra radiallahu anhu moo ko nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suba gu jot bu jaam bi xëyee, maanaam suñ boroom dana yónni ñaari malaayika yoo xam ne dinañ wàcc fi. Kenn ki di wax borom bi subhaanahu wa taala naan ko allahumma aati munfiqan xalafa, yàlla maa ngi lay ñaan nga jox ki nga xam ne dafa joxe, ki nga xam ne dafa dépensé ci yoonu yàlla, maa ngi lay ñaan nga wuutalal ko, nga remplacer ko lu toll ne la nga xam ne moom la joxe. Kenn ki di wax ne yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ki nga xam ne dafa téye alalam bañ a joxe, mu mel ne alal ja mën naa ñàkk barke. Ala kulli xaal joxe ci yoonu yàlla mbokk yi lu am solo la. Ay xadis yu baree baree bari ñëw na di ci soññee ci buntu boobu laa nekk ak yi nga xam ne moo ci aju.
Joxe ci yoonu yàlla googu, Abi Hurayra radiallahu anhu ci beneen xadis boo xam ne moo ko nettali, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne dafa dépensé alalam, moo xam ci ñaari way dencante la, maanaam mu dépensé ko ci njabootam, ci soxnaam ak ya nga xam ne moo ci aju, ci loo xam ne farata la, lam def da koo def mu bokk ci li nga xam ne dépensé ci yoonu yàlla la, danañ ko woo ëllëg yowmal xiyaam ca bunti aljanna ya. Ndax nee na ëllëg yowmal xiyaam aljanna dafa am ay bunt yoo xamante ne daa am ay groupe yu cay jaar. Mu mel ne day am kuy woote ne ana ñi daan julli, ñooñu am na benn bunt boo xam ne jullikat yi ñoo cay jaar, ñi daan julli julli gu rafet tey teg seenu julli ci yoon. Am bunt boo xam ne moom la ñuy tudde baabil jihaad yi, nga xamante ne ñi doon jihaad ñoo ciy jaar. Am bunt boo xam ne moom la ñuy tudde buntu saraxe, nga xam ne ñi daan saraxe te yàlla tax ñoo ciy jaar. Am bunt boo xam ne ñi daan woor ñoo ciy jaar. Wax nañ ne bunt booba moom lañ tudde rayyaan, nga xam ne woorkat yi di woor tey teg seenu koor ci yoon ñoo ci jaar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na noonu la mbir yi di demee yowmal xiyaam, noonu la mbir yi di demee yowmal xiyaam. Nga xam ne dañuy woote min baabi salaati, wa man kaana min ahlil jihaadi du'iya min baabil jihaadi, wa man kaana min ahli sadaqati du'iya min baabi sadaqati, wa man kaana min ahli siyaami du'iya min baabi siyaami wa baabi rayaan. Waaw, noonu lañ leen di wooyee. Waaye gis nga ne am na bunt boo xam ne mooy buntub ñi doon saraxe, ñi nga xam ne ay saraxekat lañ, dana am tànt bu rëy rëy wala bunt boo xamante ne foofu lañ leen di rappel ñu jaar fa. Moo tax ab jullit day góorgóorlu ci yi ñu wax yépp, góorgóorlu ci julli gi, waaye góorgóorlu ci jihaad te mooy kër-këri ci yoonu yàlla di def ay effort, góorgóorlu ci li ko yàlla wërsëgale mu ciy joxe te yàlla tax. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, dafa wax ne fa qaala Abu Bakar maa ala alladi yudaa min tilka al abwaab min darura, wa qaala hal yudaa minha kullaha ahadun ya rasulallah. Mu ne ndax dana am koo xam ne dañ koy woo ci buntu yëpp, nga xam ne bu ñu wootee ci buntub julli mu mën a jóg taxaw, ndax moom day julli julli gu jaar yoon. Bu ñu wootee ci buntub jihaad mu mën a jóg, ndax kuy kër-këri la ci yoonu yàlla. Bu ñu wootee ci buntub sarax mu mën a jóg, ndax alalam da koy dépenser ci yoonu yàlla. Bu ñu wootee ci buntub koor mu mën a jóg, ndax moom kat ab woorkat la te yàlla tax. Yonent bi ne maa ngi yaakaar kooku mën a doon Abubakar. Yonent bi ne loolu mën naa nekk, am na jullit yoo xam ne mën nañoo góorgóorlu ba lii lépp ñu matale ko, waaye yonent bi ne na maa ngi yaakaar mu nekk Abubakar Siddiq. Wa arju an takuna minhum ya Ababakar, maa ngi yaakaar nga bokk ca ñooñee nga xam ne dañ leen di mën a woo ci bunt yëpp ñu wuyu. Ab jullit day góorgóorlu ci mbaax, loolu mooy tegtal ne mbaax moom dafa yaatu, mbaax dafa yaatu. Ab jullit nag day góorgóorlu ci baax kemtalaayal kattanam. Lépp loo dégg muy lu baax bu la ci kenn man, waaye bul xaare dara ëllëg, te bul def dara ba yéem ko, bul def dara ba yéem ko, bul ñàkk def dara ci mbaax it ba xeeb ko. Moom borom bi subxanahu wa taala bëgg a sant nit ki lu man, moo tax mu ne sa kemtalaayal kattan. Sa kemtalaayal kattan mooy li nga attan. Ci sa biir kemtalaayal kattan loolu nag ci ngay jël li nga attan, ci ngay jéem a jël li nga attan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man anfaxa nafaxatan fi sabilillahi kutibat lahu bi sab'i mi'ati di'f. Koo xam ne dafa dépensé alalam ci yoonu yàlla, ñu bindal ko lu mat, ñu fulal ko ko 700 yoon, 700 yoon, maanaam 700 fois lañ la koy fulal ci ay tiyaaba. Yal nañu yàlla barkeelal, yal na yàlla fay mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi dépensé seen alal ci yoonu yàlla, wala ñuy dépenser seen temps ci yoonu yàlla, wala ñuy dépenser seen xam-xam ci yoonu yàlla. Ndax yii kat yépp jihaad la te lépp dépense la ci yoonu yàlla. Abi Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis bi nga xamante ne dañ ciy déggee njariñul joxe sa alal ci yoonu yàlla, njariñ lim am. Nee na nit ki bu faatoo ay jëfam day dagg, ay jëfam day dagg. Xam nga ne ku faatu moom mënatut a julli, ku faatu mënatut a woor, ku faatu Génneetul asaka, maanaam jëf yim daan def doxatut ak mbokk, du amati tiyaabay fay nuyoo ak nuyoo moom mi faatu, du amati tiyaabay ndokkeel ku tisli, du amati tiyaaba yu bari. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ñett yoo xam ne moom bu góorgóorlu woon bi muy dund samp ko fi, su faatoo it du tee yiw wa di ko fa fekk, su faatoo du tee tiyaaba ja di ko fa fekk. Mu jiital ci sarax, sarax boo xam ne day continuer, sadaqa jaariya, sarax boo xam ne day continuer. Xadis bii ñëw na lu baree bari ci bind yi, boroom xam-xam yi tekkee nañ ko tekki bu ne, ndax sadaqa jaariya mooy yóbbaale li nga xam ne mooy waqfu rek, te mooy def investissement boo xamante ne doonut lu ñu lekk tey mu jeex tey, maanaam alal ji jëndewoo ko ceeb tey ñu añe ko wala yooyu, waaye danga koo def ci sarax boo xam ne day wéy, maanaam def ci forage, te loolu mooy gasteen. Am na ñu bare bari ñoo xam ne ci waxtaan wi may def ak yeneen boroom xam-xam yi def jaare nañ ci gas ay teen yoo xam ne dañ koo def mu nekk waqfu. Yal na yàlla fay leen, yal na ko yàlla jotal ci ruuxu seen waajur yi ñu ko defal, yal na yàlla fay leen, yal na yàlla def ko ci ruuxu waajur yi ñu ko defal, waaye fay leen itam tiyaabay jariñ ab jullit. Ba léegi sax léeg-léeg nit ne ma boo fi gisee ku soxla teen, waaye xam nga ni jamono ji bindoo léegi ak dëkk yi, dëkk yu baree bari, léeg-léeg nit ne la damaa soxla teen, waaye du doon teen bu ñuy naane, maanaam mën naa bañ a doon teen bu ne ci dëkk, waaye ku yor ab tool la di bay wala xeeti teen yooyu. Moo tax léeg-léeg nga dem ci dëkk yoo xam ne dëkki taax lay doon, waaye ndox ma dadul agsi, maanaam tuyau SDE bi mën naa ñëw ba bu mag ba yem fenn, nga xam ne dañ ñaan ngir tuyau bi agsi ci quartier sàngam nangam lañ leen di laaj, te loola ñoom mënuñ ko, nga xam ne kenn ko doon man def ko, wala ñu xaar ba ay branchement su soo am wala yu demee noonu. Ki bëgg a def sadaxa jaariya tey bu jëloon facture boobu jële tuyau ba fa mu yem ba dugal ko ci ab quartier def ko te yàlla tax, ku bëgg a branché sa kër nag la ngay fayati SDE du bari, moom tiyaaba jëm am kenn xamul num toll, ndax ku ca branché ti buñ ubbee robinet ba ndox mum toq rek mu am tiyaabay ku gasub teen. Loolu mooy lu jëm ci wàllu teen. Waaye mën naa jëm tey ci wàllu ab jàngukaay, ab jàngukaay nit jël alalam def ci te yàlla tax, rawatina foo xam ne buñ fay jàng dañuy jàngale te yàlla tax, maanaam nga xam ne dañuy jàngale te kooka fayeekuwut, ndax loolu léeg mu am ci daara yi, daara yoo xamante ne sëriñ daara ba day góorgóorlu di nab nabi, waaye la koy dikkal bariwut, la koy dikkal bariwut, am na jafe-jafe yu muy tegoo. Bu ko defee nit ñëw fekk mbaarum jàngukaay ba mu tabax ko, fekk mbaarum jàngukaay ba mu defal ko. Yal na yàlla fay ñi nga xam ne itam ñi ngi taxawee taxawaay yu mel noonu. Am na mbokk mu ñëwoon ci ñun di jàmbat am mbaaram moo xam ne ay seng la woon, ñu wax ko fii jotaay bi. Am na mbokk mu ko jox ba mu defar mbaar ma, yal na ko yàlla fay. Am na keneen koo xam ne ca kër ga la ñëwoon, jotuñu koo wax fii ci rajo bi, waaye ba mu daaneele rek dañoo woo suñ mbokk male sëñ Alaaji Gay, boole ko ak moom, moom itam mu defaral ko mbaarum jàngukaayam ma, yal na ko yàlla fay ca tiyaaba joojee nga xamante ne am na ko ca. Barki démb rek ci albidaaya, gan ñi nga xam ne ñoom la Oustaz Alioune Sall dalaloon te ñeen di wétli, ñu nekk fële ca Kër Massar, nga xam ne la tey jàngukaay ba noppi biñ ko calculer defe naa 6 millions la yu teg wala 5 millions yu tegus lëf, ñu ne kon 6 millions. Biñ noppee ci émission bi rek am na mbokk moo xam ne jombut mi ngi may dégg, daf maa woone ma boo ñëwee ma jox la 3 millions nga defal ma ko waqfu, benn bi ñu defal ko sama yaay, benn bi ñu defal ko sama baay, beneen 100,000 bi ñu defal ko sama soxna su jiitu, beneen bi ñu defal ma ko. Nga xam ne damaa woo mbokk yooyu nga xam ne ñooy tabax daara ja, sëñ Mansour Ngom ak sëñ Cissé, ñu dem toog ak moom mu yëkkati ko jox leen te yàlla tax, te bëggut ko waxu turam, bëggut ko ko xam. Loolu mooy sadaxa jaariya. Ngeen baal ma ci misaal yooyu, waaye ngir joxe rek solo si nga xamante ne am na ko ak ni ci nit ñi di bàyyee xel ak di ci def seen alal la. Sadaxa jaariya maanaam investissement boo xam ne du jeex tey waaye day continuer, day continuer. Ci sarax laay wax, te mooy dépenser ci sa alal ci yoonu yàlla, dépense boo xam ne dafay def ba faaw. Ndax ba nëgëni dañuy wax ne Seydina Ousmane Ibnu Affan lam investiroon ci wàllu sadaxa jaariya mu nekk ay waqfu ba suñ jooni yàlla tey mi ngi dox, nga xam ne tuxoon a xëy na ci tàndarma, waaye capital ba dañut, mu nekk ci loxoy ay nit ñu koy sàmm, ñu koy soppi di ko soppi ba tey ma xam ne dana mën a doon ab usine bu nit ñi di liggéey.
Doon ay entreprise yoo xam ne ay nit dinañ ci liggéey, la cay génne ñu koy delloowaat ci lislaam. Loolu am solo la. Maanaam tey li jullit yi am buñ ko doon génnee noonu te di ko def fu ñu war a def, dana mujj yàgg ñu dem ba mu yàgg dañ naan faj mi ci mag ñi entreprise sàngam moo ko gàddu te waqfu la. Maanaam yow yaa def sab dërëm, kii defub dërëmam, ñu dajale ko, nga xam ne day mën a faj nit ñi te yàlla tax. École sàngam mboolem ku admis concours sàngam dugg fa, ñoo lay jàppale ci sam njàng, nga xam ne dañuy doon loo xam ne ñu tànn la ñu doon, nit ñu choisir tànn leen ndax seen ay compétence, xam ne mën nañoo taxawu seenum réew, taxawu seen diine, waaye ay moyens léeg-léeg mu tënk leen. Am na ñu baree baree bari ñàkk ay moyens moo yàq seenum njàng, te yàlla xam na ne boroomi xel lañ, boroomi xalaat lañ, waaye nekk ci famille bu néew doole, xëy na mënoo génn jàngi bitim réew ndax mënuloo ko sa bopp. Liñ lay fayeeku léeg-léeg ci école réew mi mënoo koo fay, wala boo ko mënee fayit sa yaay toll na ci ak néew doole wala sa baay jotoo bourse bu leen mën a dundal, nga mujj njàng ma yàqu, nga mujj njàng ma yàqu, ngay taaba taaba ci yoo xamante ne mën naa bañ a demee noonu. Sadaxa jaariya buñ ko organiser muy waqfu yu mel noonu lañ ci daan régler. Waaye sadaxa jaariya mbokk yi mën naa doon waqfoo boobu ci tabax jàkka. Jàkka yi moom bari na lool, waaye ba léegi nag ñi ngi soxla ndimbal, ndax am na jàkka yoo xam ne julli tëj rek la, waaye am na koo xam ne ku ko jàppale ba mu am jàkka, jàkkaam ji université lay doon boo xam ne ñu baree bari mën nañ caa jànge te mën naa jariñ lu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku faatu sa yëppay jeex ba mu des loolu. Kon da nga ciy dégg ne ku am ku faatu te nga bëgg tiyaaba di ko fekk fa mu nekk, nga bëgg koo delloo njukkal, bëgg koo defal lu ko amal njariñ, boo defee dara ci waqfu yooyu te yàlla tax def ko ci ruuxam, yàlla xam na ne def nga tiyaaba ju rëy joo xam ne mën naa bañ a jeex ba àdduna di tukki. Te ku faatu moom soxlaatoo dara lu dul loolu, soxlaatoo dara lu dul loolu. Te doom defalul wayjur lu gën des fi di ko ñaanal, dana ñëw ci ñetteel bi. Bi ci topp mooy xam-xam boo xam ne dafa am njariñ. Ku faatu ku ne bàyyi fi xam-xam bu am njariñ, moo xam dafa jàngal aw nit ba àdduna di tukki, kuñ jàngal tiyaaba ji di la fekk fa nga nekk. Moo xam dafa bind ay téere nit ñi di ci jàng, wala nga faatu bàyyi fi doom ju baax. Waaw, ku faatu bàyyi fi doom ju baax mu lay ñaanal, tiyaaba ja di la fekk fa nga nekk. Waaye li taxoon xadis bi ñëw tey mooy sadaqa jaariya, maanaam dépense alal ci yoonu yàlla laay wax. Ma ne xoolal boo laajee technicien tiyaaba yi ni ko Oustaz Alioune Sall mi mën a jàngale di waxe, ñu ne la sadaqa jaariya, maanaam am na koo xamante ne nii daa bëgg tiyaaba, waaye moom daa jàpp ne day togg ay laax, woo ay nit ñi tasaareb kaamil ne dañuy wàccee kaamil ñaan. Jàng alxuraan baax na, waaye léeg-léeg wàcceem kaamil moom mënees na cee poser question yu bari. Lu baax la nag moom, waaye boo laajoon technicien tiyaaba yi, yow mi bëgg a ñaanal sa wayjur, am na loo xam ne mooy ëpp tiyaaba, mën naa gën itam, mën naa gën it, waaye loolu faaw nga xam ko, nga xam ne doo ko rëddal sa bopp ci sama xel noonu. Bu ko defee loolu day am njariñ lool. Dépenser sa alal ci yoonu yàlla mbokk yi lu baax la. Xadis boobu ñu ci indi benn la ci xadis yi nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ciy soññee. Abi Musa al Ashari radiallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna al qaadina al muslima al amina alladi yunqisu wa rubbama qaala yu'ti ma umira bihi fa yu'tihi kaamilan muwaffiran tayyibatan bihi nafsahu fa yadfa'uhu ila alladi umira lahu bihi ahadul mutasaddiqin. Alayhi salaatu wasalaam nee na ki nga xam ne ab gardien la, wala ki nga xam ne responsable la, doon koo xamante ne ku wóor la, ku wóor la, di saytu lañ ko dénk, di saytu lañ ko dénk, di ko joxe nañ ko digale mu joxale mu joxee ko noonu. Maanaam dañoo togg aw ñam di la ko séddale loo, dañoo jël alal teg ci sa loxo joxe loola ko, joxe loola ko, nga dem joxe ko te yàlla tax. Léeg-léeg sax li ngay joxe yow soxla nga ko, waaye nag dañ la koo joxe loo, nga joxe ko te yàlla tax, joxe ko ci ak teey, jox ko ñi ñu digal nga fa mu war a dugg nga dugal ko fa. Day mel ne kooku am na tiyaabay ku saraxe, bokk na ci ñi nga xam ne ay saraxekat lañ. Salman ibnu Amir radiallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna sadaqata ala al miskini sadaqatun Wa ala sirrahimi isnataani sadaqatun wa silatun. Ku baax ci sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax bi nit ki di sarax ab miskin, nee na ab sarax la de, da ci am tiyaabay sarax ju bare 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 bare. Fekk ku néew doole nga sarax ko, ku yitte woo sarax nga sarax ko te yàlla tax te xamoo ko sax, nee na tiyaaba nga ci am. Waaye nee na sarax bi nga xam ne nit ki da koo sarax mbokkam, muy lim dépensé alal dépensé ko ci koo xam ne mbokkam la, nee na ñaari tiyaaba la ciy am. Da ciy am tiyaabay saraxe ba noppi am ci tiyaabay dundal ak mbokk. Da ciy am tiyaabay saraxe ba noppi am ci tiyaabay dundal ak mbokk. Waaw, boobu moo gën a jafe ndax yu baree bari léeg-léeg ñu ñëw ci. Mbokk yi, ku yàlla jox xéewal léeg-léeg bu ëpp say soxla, jox na la tiyaaba ju rëy. Caabi àjjanaa ngi ci sa loxo, yiw wu rëy mi ngi ci sa loxo, yiw wu rëy mi ngi ci sa loxo, woo xamante ne bu la yàlla dimbulee ak yëkkati ko lay doon ci àdduna, doon ak yëkkati ko ëllëg yowmal xiyaam. Waaye nag danse itam mi ngi ci sa loxo, ndax lu war a jag ci penc mi te alal di ko jagal, nga bokk ci ñi ko war a jagal ba noppi rënk li nga yor. Léeg-léeg seytaane man mani nit ba mu war a génnee asaka du ko génnee. Ñoom la alxuraan doon wax naan alladina yaknizuuna aldahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi adabin alim yawma yuxma alayha fi nnaari jahannama fa tukwaa biha jibaa'uhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanastum li anfusikum. Ba aaya ja jeex. Borom bi subxanahu wa taala nee na ñi nga xam ne dañuy rënk seen alal di def chiffre d'affaires rek, xool fu relevé bi toll, waaye duñ ci nangoo génnee asaka, duñ ci saraxe. Nee na ëllëg yowmal xiyaam buñ leen suulee, nee na dañuy tàngal seen billet xaalis yi ñu amoon ba mu xonq coy ak pièces yi, di ko ñaas ci seen faar yi ak seen digg ginnaaw yi, naan leen mos leen nag li ngeen dencoon de, lii dong la leen mën a jariñ fii. Yal nañu ci yàlla musal. Waaye ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal ci yoonu yàlla, tiyaaba ju gën a rëy jooju la ñuy am. Ndax Abi Zarrin nee na aw nit ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo ñëw ci yonent bi ne ko yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, zahaba ahlu dusuuri bil ujuri. Waaw, ahlu dusuur mooy borom alal yi, borom alal yi. Addusuur mooy almaalul kasir rek, borom alal yi, homme d'affaires yi, borom xaalis yi, ñoom de yóbbu nañ tiyaaba yi, maanaam ëpple nañ ñu tiyaaba yi rek, yóbbu nañ lépp. Ndax ñoom yusalluuna kama nusalli wa yasuumuuna kama nasuumu, ñoom dañuy julli comme ñun ni ñuy jullee. Gis nga leen ci jàkka ji dañuy julli si. Koor gi ñu ngi nii, yow mii bi nga xëyee woor, am na koo xamante ne yàlla maye na ko xéewal gu baree bari ci alali àdduna, mu woor ne yow nga am tiyaabay koor mu am ko, boo jullee mu julli ne yow. Te nee na nag ñoom wa yatasaddaquuna bi fuduli amwalihim, te dañuy saraxe nag, dañuy dépenser seen alal nag la ca gën. Lii lañ rawee gaa yi. Waaw, gaa yi ñëw ci yonent bi di wax nee nañ ñun daal julli gi kenn mënuñu ci, koor gi mënuñ, kenn mënuñu ci, waaye ñun amuñu luñ joxe. Buñ déggee waxtaan wi, lu waxtaan wi neex neex, lu mu soññee ci joxe joxe, ñun amuñu lu ñu joxe. Bokkut ak koo xam ne mën naa dégg waxtaan wi di soññee ci joxe, yàlla dogal mu régler digganteem ak alal ak seytaane ci saasi rek, mu jël téléphone am yónnee. Waaw, mu jël téléphone am yónnee, dépensé ci yoonu yàlla. Waaw, defal ma lii ci nangam, dimbaleel ma lii ñi ko yittewoo, defal ma lii ci daaray alxuraan, defal ma nangam. Seytaane nag mooy toog sa nopp yi naan la ah déet, lii boo ko bëggee topp du baax de. Waaye ci régler loolu moom day mën a def loolu. Am koo xam ne day am yéene ji fi mu tëdd waaye mënu ko, yàlla na day fay yéene. Waaye ñoom nee nañ daal kon ñi am tiyaaba, ñi am alal yóbbu nañ tiyaaba yépp. Ñoom nag ñu ne yonent bi, ndax suñ boroom defaluñu loo xam ne ñun mën nañ koo saraxe? Awalaysa xad ja'ala allahu lakum ma tasaddaquun? Mu ne leen bépp sàbbaal bu nit ki def mooy subhanallah sarax la. Waaye li nga ciy dégge mooy ki amul lum saraxe moom bu defee subhanallah mu nekk sarax ci moom. Ki am lum saraxe nag bu bëggee denc alalam ba noppi féetewoo ay kabbar ak ay tasbihaat ak ay takbiraat ak i taxmidaat ak i taxlila, loolu moom dana ca am tiyaaba, waaye moom tiyaabaam dëgg mooy lee ko ñee doon ñeexe. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal ñi nga xam ne dangaa bëgg a joxe te amoo loo joxe, mu ne leen bi kulli tasbihatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa wa kullu taxmidatin sadaqa wa kullu taxlilatin sadaqa wa amur bil ma'rufi sadaqa Wa nahyu anil munkari sadaqa. Indi woon naa xadis bi ca ba ñuy wax digle lu baax ak tere lu bon ak ay njariñam. Buñ yàlla mayee ñu dund ba suba, yàlla ñu yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko, daañu wéyal tomb waxtaan wi ñu nekk ak xadis yu am solo yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi na ko ci. Ñu jaajëfal leen, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall bu baax mi, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allah.